Na wax yu mu ci wax yoo xam te ni dafay mel ni déggantewu ci ak président République. Kon premier super fort bi ñu doon wax, kon yàgg na ko def boppam wala yàgg nañ ko ko def. Premier ministre boo xam te ni day dem jël ay décision te président du ko yëg, premier ministre boo xam ne day jël jet privé, voyagé nu ko neexee, am ay coopération te président du ko yëg, ci moom rek la ma sàmmee. Waaye nag yaa war a wax bu mu tax wax lu xamul. Réew mi nekk na ci guddi goo xam te ni c'est problème mu dette cachée bi képp moo ko yóbbee. Kon boo taxawee tey di wax ci sa wax ne dette cachée bi waxu politique la woon ci sa diggante ak politiciens yi, yow la engagé woon, yow yaa ko wax, yaa ak ñi nga dajaloon. Au moment bi nga def wax dette cachée bi, tous les membres du gouvernement yi nga xam ne topp nañ sa ginnaaw amuñu ak bañ, ñëpp ànd nag yow, gëm ne li ngay wax dëgg la, gëm ne li ngay wax moo am. Kon naka la ñuy mën a taxawaate tey ngay expliquer loo xam te ni France 24 ñëw fi ak ay journalistes am laaj la ci te xam ne ñoom yor nañu dossier, toog nañ ci lu leer nañ, mënoo ci wax lu leer. Bref, loolu jàll na. Ñu ñëw ci gouvernement Sénégal. Da ngay wax benn moment ne réew mi amul indépendance, amaguñ suñu souveraineté, mais benn moment bu la arrangé da nga naan am nañ souveraineté. Bi nga toogee yor sa xaatim, sa bic, di bind ci loi yoo xam te ni askan wi nga ko defal ñëpp ñoo toog di ko déglu, te ñun boobu ñu ngi doon taamu di laaj criminaliser borom ñaari tur yi muy homosexuel. Ñu ne dañ koy criminaliser la ñu waxoon, moom lañ doon demandé, moom la ma sa wax nit ñi élection yi jàlloon yëpp jamono Macky Sall moom la doon réclamé. Nga ñëw toog ak sa soi-disant sa ñetti sa ñeenti nit yoo xam ne yaa ngi yaa ngi lif nga sa big sa foy bind say loi yoo xam te ni yow yaa ko yóbbu assemblée ne da ngaa taral daan yi. Taral ay daan taxul mbir dañ de. Paaka bi l'islam teg di rendi moo waral tey jii ñuy wax sariatu islamiya. Sariat islamiya comme atte ku nekk duñu la attewaat. Taral ay daan nag ak solution bi muy demee, mën nga jël ay avocat, def ay recours, def ay recours ba génn ci daan yi. Te kuy xalaat ne boo defee lii mën nañ laa rey, kuy xalaat ne boo defee lii mën nañ laa tëj sa giir dund, doo ko def. Ma gisaat ci beneen point bu sew boo xam te ni mu dugg ci biir boo xam te ni man lu ma jaaxal la, parce que yaakaar naa bu dee borom njaboot ñi nga fi jiñ sàcc ne sàcc nañ alal askan wi, mën nga ci lim sa 10 nit yoo xam te ni kenn ku ci nekk da nga ne def na nii, def na nii, ma xam jàllo nangam nangam, kenn ku nekk nga jiñ ko loo xam te ni am na njaboot te way woowu du dañ kase yaa ngi fi, woo yaa ngi fi. Kooku ñooñu de xooloo woon seen njaboot. Tey nga taxaw assemblée nationale ne nañ leen suturaal, dañoo am njaboot. Mais est-ce que ku Yàlla suturaawul doomu aadama war na ko suturaal? Damay laaj dong nag. Kon li may waxat ba léegi rek, ñi may déglu te bàyyi dama bàyyi xel, xam leen ne maa ngi yéen a ànd. Damaa bokkoon ci xar yii te bokkutuma ci xar yi. Damay xar mu xool yeew di yee yeneen xar yi, parce que nit mënul wax tey su mu weddi boppam, wax léegi weddi boppam léegi. Kon nag man li may conseillé mooy ñi nga xam te ne ñoo ko jege, wax naa sama vidéo yi la passé, nañ ko conseillé mu noppi, parce que am nit fu muy toll wax waru ko, te bu waxee day yàq mais du defar. Te lii ma gis nii, wax ji ma dégg nii ak damay dégg muy wax nii, dara jëmu ci loo xam te ni lu tege ci yoon la. Parce que yaa taxaw ñu investir la bëkk démb, 3 jours ñu occupé dëkk bi yëpp naan dañ investissement Ousmane Sonko la ñuy teg ci bopp Pastef, mooy suñu candidat. Tey nga taxaw ñu laaj ci candidat, nga ne su fekkente ne parti bi décidé ma nekk candidat, waaye mënuma ci parce que parti bi mooy décidé. Bu fekkee parti bi àgg nañ ca parti bi décidé ma. Kon déjà kon li passé woon 3 jours yooyu ñi doon taxaw dañoo investir Ousmane Sonko mooy suñu candidat 2029, jàppuñ ci dara. Parce que yow xam nga ne am nga loo xam te waxoo leen ko, am nga loo xam ci candidat bi, am nga loo xam ci 2029 te waxoo leen ko. Kon juj waxoo ci lu leer ci tubaab yi. Mais ñun daal, ñun Sénégalais yi xam ne ni ñoom ñu ci bari dañuy tëdd rek nga teg seen dànk seen baat ren yi, loolu ñuy tabaskee noonu, noonu lañ bëgg a jàpp suñu bopp. Léegi yow ñooñu moom booy taxaw ak ñoom da ngay dajale mbooloo mi, investir nañ la fii, dem nga asalaay, investir nañ la fa, waxtaan nga ak ñi xam ne partenaires yi ñëwoon, kon yaay candidat bi ba taxawat tubaab yi nangu woo assumer sa candidature. Loolu question bi mooy laaj. Bu la weesoo nag, li naa ay bojo bojo yooyu wax jëm si ci man, may wax nag ñi sama fans yi, di wax tamit ñi nga xam ne ñoo may topp ci plaque bi, bu leen mer ci dara, parce que man maa walu dëkk wala mburu tudd dëkk wala mburu ku wala mburu tudd dëkk. Man maa ne damaa bëgg a dem fii, kon il faut que ma am lu ma yóbbaale. Lu ma yóbbaale nag mooy di nga dégg wax ju la naqari, koo xam ne mat nga ko bàyyi muy wax loo xam te ni bu ma naqari parce que baayam nga, koo xam ne mën nga ko nijaay muy wax loo xam te ni ci yow bu ma naqari ndax nijaayam nga. Sa moroom bàyyi boo ko rombee ni woo ko bàyyi, na nga xam ne bañ lay ngénte wala ba ñuy takk sa yaay moom fekkee na ko. Kon loolu wax jooju laa ci yem. Du ma tontu teg jigéen, du ma tontu teg góor, du ma tontu teg xale boo xam ne xamul lu muy wax. Boroom xam-xam laay waxal, te li may wax itam bañ ma kenn déglu ko, kenn ku nekk mën na koo déglu. Sénégal ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Kon Sénégal gii ñun ñoo ko war defar. Nekku ne sama photo bi ak Mimi Touré nag, dégg naa ñu ne dindi nañ ko. Man moom du ma dugal di dindi. Tey laa gën a réitéré sama ànd ak Mimi Touré. Mimi Touré ngi nii, maa ngi nii. Tey laa gën a bokk ci Diomaye président, bañ naa ko ba couleur bi laa sol. Kon man Diomaye président mooy sama jëmuwaay. Ngir lan? Bëgg réew mi, bëgg président, bëgg mu am ndam.
Sénégal dafa tonn ci xeex, 87 morts, plus de 2000 nangam prisonniers yoo xam te ni génn nañ liggéeyu, ñëwuñ ci dara, ñi seen alal yàqu kenn xamul toll, te ba léegi ñu continué waat di gaspiller alal askan wi, di ko foyee. Ñenn toog ci nguur gi jël alal ji di ko noose, ñenn toog ci nguur gi jël alal ji di ko def lu leen neex ba di dox ci bopp maay nii. Dañ il est temps pour ñu réveiller conscience doomu aadama yi. Ñun dañoo ñëw pour yee leen ngeen yeewu. Wake up, yeewu leen, get up, stand up for right. Merci beaucoup.
Conférence de presse bu ma taxaw, Jeune Afrique nekk fa wala Monde diplomatique wala nu mu tudd RFI soit.
Bon, bref, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki xarit yi, seen xarit, seen frère Adama Fall, général askan wi, moo des di waxtaan ak yéen. Waxtaan tey ma jëmale ko ci mooy invitation bi nga xam te ni France 24 ak RFI invité woon nañ ko ancien président, premier ministre Sénégal, di président actuel président Assemblée nationale soi-disant. Yéen a déggandoo nag li mu wax, man waxuma ko. Léegi ban wax ngay jàpp? Est-ce que ki ñu invité ngay jàpp wala ki doon wax en tant que politicien? Ci biir wax ji nag ma dégg ci ay wax yu bokk yu bari yu bokkut ci problème. Li ma gën a ci ñor nag mooy ñu teg deskaase bi ci table ji. Bi ñu waxee ci deskaase bi, am na wax yu mu ci wax yoo xam te ni dafay mel ni déggantewu ci ak président public. Kon premier super fort bi ñu doon wax, kon yàgg na ko def boppam wala yàgg nañ ko ko def. Premier ministre boo xam te ni day dem jël ay décision te président du ko yëg, premier ministre boo xam ne day jël jet privé, voyagé nu ko neexee, am ay coopération te président du ko yëg, ci moom rek la ma sàmmee. Waaye nag yaa war a wax bu mu tax wax lu xamul. Réew mi nekk na ci guddi goo xam te ni sa problème mu deskaase bi képp moo ko yóbbee. Kon boo taxawee tey di wax ci sa wax ne deskaase bi waxu politique la woon ci sa diggante ak politiciens yi, yow la engagé woon, yow yaa ko wax, yaa ak ñi nga dajale woon. Au moment bi nga def wax deskaase bi, tous les membres du gouvernement yi xam ne topp nañ sa ginnaaw amuñu ak bañ, ñëpp ànd nag yow, gëm ne li ngay wax dëgg la, gëm ne li ngay wax moo am. Kon naka la ñuy mën a taxawaate tey ngay expliquer loo xam te ni France 24 ñëw fi ak ay journalistes am laaj la ci, te xam ne ñoom yor nañu dossier, toog nañ ci lu leer nañ, mënoo ci wax lu leer? Bref, loolu jàll na. Ñu ñëw ci gouvernement Sénégal. Da ngay wax benn moment ne réew mi amul indépendance, amaguñ suñu souveraineté, mais benn moment bu la arrangé da nga naan am nañ souveraineté. Bi nga toogee yor sa xaatim, sa bic, di bind ci loi yoo xam te ni askan wi nga ko defal ñëpp ñoo toog di ko déglu, te ñun boobu ñu ngi doon taamu di laaj criminaliser borom ñaari tur yi muy homosexuel. Ñu ne dañ koy criminaliser la ñu waxoon, moom lañ doon demandé, moom la ma sa wax nit ñi élection yi jàlloon yëpp jamono Macky Sall moom la doon réclamé. Nga ñëw toog ak sa soi-disant sa ñetti sa ñeent nit yoo xam ne yaa ngi yaa ngi lif nga sa big sa foy bind say loi yoo xam te ni yow yaa ko yóbbu assemblée ne da ngaa taral daan yi. Taral ay daan taxul mbir dañ de. Paaka bi l'islam teg di rendi moo waral tey jii ñuy wax sariatu islamiya. Sariatu islamiya comme atte ku nekk duñu la attewaat. Taral ay daan nag ak solution bi muy demee, mën nga jël ay avocat, def ay recours, def ay recours ba génn ci daan yi. Te kuy xalaat ne boo defee lii mën nañ laa rey, kuy xalaat ne boo defee lii mën nañ laa tëj sa giir dund, doo ko def. Ma gisaat ci beneen point bu sew boo xam te ni mu dugg ci biir boo xam te ni man lu ma jaaxal la, parce que yaakaar naa bu dee borom njaboot ñi nga fi jiñ sàcc ne sàcc nañ alal askan wi, mën nga ci lim sa 10 nit yoo xam te ni kenn ku ci nekk da nga ne def na nii, def na nii, ma xam jàllo nangam nangam, kenn ku nekk nga jiñ ko loo xam te ni am na njaboot te way woowu du dañ kase yaa ngi fi, yaa ngi fi. Kooku ñooñu de xooloo woon seen njaboot. Tey nga taxaw Assemblée nationale ne nañ leen suturaal, dañoo am njaboot. Mais est-ce que ku Yàlla suturaal doomu aadama war na ko suturaal? Damay laaj dong nag. Kon li may waxat ba léegi rek, ñi may déglu te bàyyi xel, dama bàyyi xel, xam leen ne maa ngi yéen a ànd. Damaa bokkoon ci xar yii te bokkutuma ci xar yi. Damay xar mu xool yeew di yee yeneen xar yi, parce que nit mënul wax tey su mu weddi boppam, wax léegi weddi boppam léegi. Kon nag man li may conseillé mooy ñi nga xam te ne ñoo ko jege, wax naa sama vidéo yi la passé, nañ ko conseillé mu noppi, parce que am nit fu muy toll wax waru ko, te bu waxee day yàq mais du defar. Te lii ma gis nii, wax ji ma dégg nii ak damay dégg muy wax nii, dara jëmu ci loo xam te ni lu tege ci yoon la, parce que yaa taxaw ñu investir la bëkk démb, 3 jours ñu occupé dëkk bi yëpp naan dañ investissement Ousmane Sonko la ñuy teg ci bopp Pastef, mooy suñu candidat. Tey nga taxaw ñu laaj ci candidat, nga ne su fekkente ne parti bi décidé ma nekk candidat, waaye mënuma ci parce que parti bi mooy décidé. Bu fekkee parti bi àgg nañ ca parti bi décidé ma. Kon déjà kon li passé woon 3 jours yooyu ñi doon taxaw dañoo investir Ousmane Sonko mooy suñu candidat 2029, jàppuñ ci dara, parce que yow xam nga ne am nga loo xam te waxoo leen ko, am nga loo xam ci candidat bi, am nga loo xam ci 2029 te waxoo leen ko. Kon juj waxoo ci lu leer ci tubaab yi. Mais ñun daal Ñun Sénégalais yi xam ne ni ñoom ñu ci bari dañuy tëdd rek nga teg seen dànk seen baat ren di loolu ñuy tabaskee noonu, noonu lañ bëgg a jàpp suñu bopp. Léegi yow ñooñu moom booy taxaw ak ñoom da ngay dajale mbooloo mi, investir nañ la fii, dem nga Atoll Asalaay, investir nañ la fa, waxtaan nga ak ñi nga xam ne partenaires yi ñëwoon, kon yaay candidat bi ba taxawat tubaab yi nangu assumer sa candidature. Loolu question bi may laaj. Bu la weesoo nag, li naa ay bojo bojo yuy wax jëm si ci man, may wax nag ñi sama fans yi, di wax tamit ñi nga xam ne ñoo may topp ci plaque bi, bu leen merki dara, parce que man maa walu dëkk wala mburu tudd dëkk wala mburu ku wala mburu tudd dëkk. Man maa ne damaa bëgg a dem fii, kon il faut mu am lu ma yóbbaale. Lu ma yóbbaale nag mooy di nga dégg wax ju la naqari, koo xam ne mat nga ko bàyyi muy wax loo xam te ni bu ma naqari parce que baayam nga, koo xam ne mën nga ko nijaay muy wax loo xam te ni ci yow bu ma naqari ndax nijaayam nga. Sa moroom bàyyi boo ko rombee ni woo ko bàyyi, na nga xam ne bañ lay ngénte wala ba ñuy takk sa yaay moom fekkee na ko. Kon loolu wax jooju laa ci yem. Du ma tontu teg jigéen, du ma tontu teg góor, du ma tontu teg xale boo xam ne xamul lu muy wax. Borom xam-xam laay waxal, te li may wax itam bañ ma kenn déglu ko, kenn ku nekk mën na koo déglu. Sénégal ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Kon Sénégal gii ñun ñoo ko defar. Nekku ne sama photo bi ak Mimi Touré nag, dégg naa ñu ne dindi nañ ko. Man moom du ma dugal di dindi. Tey laa gën a réitéré sama ànd ak Mimi Touré. Mimi Touré ngi nii, maa ngi nii. Tey laa gën a bokk ci Diomaye président, bañ naa ko ba couleur bi laa sol. Kon man Diomaye président mooy sama jëmuwaay. Ngir lan? Bëgg réew mi, bëgg président, bëgg mu am ndam. Sénégal dafa tonn ci xeex, 87 morts, plus de 2000 nangam prisonniers yoo xam te ne génn nañ liggéeyu, ñëwuñ ci dara, ñi seen alal yàqu kenn xamul toll, te ba léegi ñu continué waat di gaspiller alal askan wi, di ko foyee. Ñenn toog ci nguur gi jël alal ji di ko noose, ñenn toog ci nguur gi jël alal ji di ko def lu leen neex, ba dugaat di dox ci bopp maay nii. Dañ il est temps pour ñu réveiller conscience doomu aadama yi. Ñun dañoo ñëw pour yee leen ngeen yeewu. Wake up, yeewu leen, get up, stand up for right. Merci beaucoup.